Non, non.
Da nga wér rek ma feebar ci.
Ndax tamit da ngay ñëw fi di ko tax di ko xaar une heure de temps, muy mel ni Yacine Fall nii, kenn xamul.
Ban Yacine Fall noonu? Nous mangeons beaucoup de pain. Loolu boobu.
Yacine Fall rek lay nuróol.
Non, ban Yacine Ban Yacine Fall ngay wax?
Wax nañ la ko naag.
Yacine Fall bii basket wala? Ah non, kooku Yacine Diop la tudd. Ok.
Yacine Fall daal laa wax.
Maa ngi jaawale Yacine Fall.
Nuru nañ de. Sun musuñ la ko wax.
Non, c'est vrai que nuroo nañ, am nañ tere nag.
Voilà.
Mais yéen a soxor, man ma am trait ak.
Mais mère bi ñaawul de, dafa rafet nag.
Non, mais
Moom li ko yàq du loolu de. Li ko yàq du ay taar ak ay nii présentable de.
Non, mais
Moi vraiment, macha Allah. Problème am du loolu de.
Mais Waxul moom.
Waaw, bu Yacine Fall du loolu de. Problème mu parler la am.
Waxul loolu, waxul loolu de. Kii xam naa jikko bu baax a baax, jikko bu sew a sew a sew a sew La am.
Xam nga fi may waxee kon.
Mais man au moins man allocution bi Man aw ma problème allocution, encore une fois.
café gi, voilà.
Te Yacine Fall est plus belle que moi en plus, sincèrement, Yacine moo ma dàq, wax dëgg fa neex Yàlla.
Waaw, maa ngi lay ziar, di ziar namoon naa bu baax.
Nee na ko nous mangeons beaucoup de pain.
Ne ko le Sénégal est un pays qui mange beaucoup de pain.
Mooy ko kële yoole nañu.
Check check open.
En tout cas, merci beaucoup. Jaajëfal leen. Kon yow sa non mais nuyoo nga, merci beaucoup. Non, dañoo war a dugg ci waxtaan bi nga wax Non mais dañoo war a jël waa section de recherche En direct ci plateau bi.
Parce que am na ay yóbbante. Très attention.
Merci beaucoup.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Ñu la jox yóbbante ab téye ko pour la fin.
Non.
Le meilleur pour la.
Voilà, donc maa ngi nuyu ko daaneel gu ma sax ngay kii.
Waa daanelal élément ba.
Voilà, maa ngi nuyu waa
Micro baa ngi noonu, lekk ko.
Dama koy xàmp nga, dama koy wax. Maa ngi nuyu waa régie, di nuyu waa Sénégal gi yëpp. Waaw, di leen bégee. Dama yóbbante te yóbbante àq la.
Yóbbante.
Waa Yëmbal, waa Yëmbal ñoo
Benn barak wala ñaari barak?
Waa Yëmbal bi nag dama xamatuma, je pense benn barak la. Waaw, ñoom ñoo ma yóbbante. Dañ ma yëmbal rek. Waaye ñoom bu ñu gisee vidéo bi dañ ko xam. Waaw, parce que dañu waroon def sax ñoom benn conférence de presse le 12 février. Waaw, ñoom waa Bun 3, Jidda, Jidda 1 ak Medinatul Munawara. Waaw, pour sensibiliser population bi. Dañu am benn taataawu ndox bu fa nekk sonal leen, muy ci nawet ak mu ñàkk nekk nawet. Te nag mairie yi bu ñu leen fa tegee, dañ leen teg pour ñuy mën di secourir population yi. Waaye dama dégg sax ci ay wax ñu ne mairie bi dafa concentré wu ci benn côté bi rek, bàyyi beneen côté bi. Te Waaw, loolu du dëgg, du yoon.
loolu yaakaar naa Yëmbal Noor la.
Kon Nañu taxaw ci lii.
Yëmbal Nord.
Bëgguma sax ñoom ñu yegg ci ay conférence de presse ba askan bi di ci jot, ba ñu koy partagé ak yooyu. Kon mairie bi tey, même bu fekkee du seen prérogative, mais nañu seeti ministères yi, seeti ñu leen mën a jàppale pour ñu dindi ndox moom noonu, ndax baaxul. Dafay indi yow déjà wala xet gi du demee noonu, te mun na indi feebar ci population bi. Seen bi mu gisee image yi, dafa ñuul, ndox bi day ñuul kuk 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 kuk.
Sur ndoxu daaw.
Non, dégg naa ba day nekk ci nawet bi ba ci nawet bi passé, day continuer dem, maanaam at bi yëpp ndox mi fa lay nekk. Taataa wooyu at bi yëpp gars yi di ko romb di dem. Bu taw nii sax xaw na wàññeeku tuuti, waaye bu nawet bi ñëwee day gën a jéggi dayoo. Donc loolu moom ñu ngi ciy lancé appel maire yi Yëmbal bi ak autorités yi nekk ci Yëmbal bi pour ñu mën a jàppale population bi, ndax loolu lañ fa tegee, loolu lañ fa tegee quoi.
Ak waa ONAS yi surtout.
Ak waa ONAS yi, nañu dem saytu loolu.
Ak ministre bi ñu dénk
balaa bu ñu mën nañu moytu ñii bañ a yegg di def di conférence de presse pour mën a àddu nit ñi. Léegi nag beneen yóbbante bi ndaak Man maa koy yóbbante sama mbër bi.
Mooy lan? Oui. Kan?
Fils de Balla. Est-ce que xam nga benn ndaak lu tax ma fonk Fils de Balla? Dafa gore ci Lat Diop benn. Man à part mbër bi, dafa gore ci Lat Diop. Bi ñuy ànd ak Lat Diop yàgg na. Ñu jaay doole Lat Diop, tëj ko ci kaso bi, mais mu gën di gore. Xam nga tey Sénégal loolu yomb fi. Da ngay gis kuy ànd ak yow, surtout nag nit ñu siiw ñi ñuy ànd ak yow, dem ba affaire bi naqadi rek ñu daw. Mais Fils de Balla damay gis ay combat saa yu bëree ba pare, xam nga seen lu muy sol, t-shirt Lat Diop lay sol. Moom lay ñibbee këram, moom lay toggee ci stade bi. Maanaam wane na ni ragal a péete day xañee wërsëg. Am na ñu fi jugoon, gars yi xaw leen xoqatal tuuti rek, ñu dawaat rangé wu waat. Mais Fils de Balla dafa gën di wane boppam ci Lat Diop, parce que dañ xam nga mbër yi dañ leen di tere naan leen wala di leen jéem a xoqatal naan leen bu leen ànd ak politicien wala dara, te ñoom ñu am seen i mbër. Ñoom ñi nekk ci au pouvoir am seen i mbër, mais mbër bu ci ànd ak keneen, ñu bëgg laa saaga comme ni ñu ko tàmm di defee, di la xas, di la jéem a xoqatal. Boo ñemewul rek da ngay daw génn. Mais Fils de Balla, il a toujours été loyal à Lat Diop. Waaw, jour bi Lat Diop di génn, dafa taal oto, maa ngi koy gis ci net bi, dem jëli ko, kontante bi ñëw vidéo wane ni moom leader am génn na. Donc dafay bëre le 1er février Ki muy bëreel nag contre ma ko, mais man tamit ragal pété day xañe wërsëg. Il faut que ma faral kii nga xamante ni dama gis ci yoonam bi mu nekk. Donc maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Te it muy bëree sama jour anniversaire, moo tax ma ne ko yaa ma ameel sama cadeau anniversaire.
Yow wax nga lu leer.
Yow sa anniversaire kañ la?
Sama Waaw, voilà.
Yaa fa ne bu ndey soolee la.
Non, instant yii
Loolu yóbbante boobu naa ci ñëw.
Février bi ñëw na.
Waaw.
Instant yii
Léegi jeex na. Man daal, Fils de Balla, maa ngi lay ñaan dal. Ki muy bëreel nag dafa doy waar.
Mooy kan?
Caatu Yoof.
Mooy kan sax?
Loxo yi dafa gaaw ba pare, macha Allah, Yàlla may na ko cër yi mat na, waaw, mais.
Mbaa dafa mel ni dafa toll ni prince wala?
Man wóolu naa Fils de Balla. Waaw, xam naa presse bu koy sut tuuti la koy tuddee, su koy sutee, waaye dara, parce que Fils de Balla mi yàgg na bëre ci ay combat yoo xamante ni dañ naan tey mu dee, comme général bu Malika dafa ñëw, ya gars yi ne général bu Malika da koy taxañ daan, mu ñëw daan ko par la manière. Te kii nu mu tuddati sax, Goro Sock daan jël na fi, yaakaar naa jeune dernière victoire am moom ak Diène Kaïré la. Donc champion bu mag a mag mag la bu prouvé. Donc Yàlla na ko Yàlla may ndam le 1er février, mu jox ma sama cadeau. Maa ngi koy ñaanal, li di ñaanal tam leader am di Lat Diop, Yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi, parce que ñu ngi koy teg prison ba léegi, jël bracelet tëj teg takkal ko ko ne ko doo génn, doo dem fenn, te muy lu ñaaw. Ki ko porté plainte ma nga fële ca àll ba di taxawaalu tambambaalu.
Sincèrement.
Te mooy muy lu doyoo doy waar. Même dernier charge du contrat bi sax maa ngi ko dégg mu koy gërëm encore une fois, ba di kaas sax, ba di def ràll boo xam ne nañu génnee bracelet boobu nga xam ne ñu ngi koy takkal Lat Diop. Di ci woote tamit, di ci jaare di woote le 14 février, waa collectif Le Peuple, askan wi. Dégg nga ko seen conférence yaa ngi foon.
Nit ñi dañuy Saint-Valentin, c'est ça le problème.
Non, waaye yow da ngaa talati waxu Saint-Valentin.
Ah ok.
Lan ngay jënde, lan ngay jënde, yow fan nga fan?
Taluñ Saint-Valentin, mais tal nañ ngénte ñu.
Non, amoo, mais ngénte bi sax laa def, mais dama ne la looy Saint-Valentin te poche yi amul dara. Xanaa balaa ngay Saint-Valentin dëkk bi neex.
Non, man lu ma mën a damay anniversaire.
Yow Kaay ma jox la benn rek.
Damay anniversaire.
Ségam.
Ban jour lay tombé?
Ségam ay gàmmu, ay màggal ñoo fi romb, du am yenn engouement yi.
Ànd tole bi.
Waxutuma ak nag ay Saint-Valentin nga xam ne sénégalais yi dañ koo démystifier. Dama ne li ci ëpp li ëpp importance jour boobu mooy Abdou Karim Gueye ak waa collectif Le Peuple ñoo woote sitting bés boobu, sitting fële ca terrain Ngelaw, en face buntu kër Mansour Mbaye.
Non, mais yéen a ko man démystifié wu ma ko de.
Loolu moo ñu ëppal ité que ay Saint-Valentin.
Non, man moom man daf ma ëppal yitte parce que sama jour anniversaire, donc sama ëppal yitte.
Ma ni waaw.
Moo ëppal yitte, sincèrement.
Xam nga lan moo war a sa cadeau anniversaire comme yow ñëw taxawal peuple bi. Loolu da sa ñaq génn nga kontaan, wane ni taxawal naa peuple bi, parce que sitting boobu sénégalais yëpp lañ ci woo. Tey ñi ñuy saaga seen i kilifa, ñi ñuy takkal ay bracelet, ñi ñuy tooñ di leen dugal ci kaso yi, ñooñu ñëpp ñëpp war a tey taxaw, marchand ambulant yi, dawalkatu jakarta yi.
Lema waatu nuyoo nga 20 minutes.
Képp ku gisul sa bopp ci réew mi rek, jour boobu sénégalais yu digg ñi, gor yi la ñu woo sitting boobu, incha Allah le 14 février. Ñun ñu ngi ci ginnaaw collectif Le Peuple, ñu ngi ànd ak ñoom suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Te le 14 incha Allah dinañ ci def lu ñu war, dinañ ci communiquer ni mu waree pour bés bi réussir, parce que bésu sénégalais yi la, incha Allah rabbi. Ndax laa doon nuyoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Ñu dugg ci waxtaan bi, am na solo sincèrement.